Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Alors ba tey ñu ngi ak yéen fi nga xamante ni rek moo di Grand Théâtre ci événement bi, waaye ba léegi Ñu ngi dajeek ay ndaanana.
Da ngay jonkon, da ngay jonkon.
Lirou Diane.
Waaw.
Fekk naa la fi ci événement bi nga xamante ni saa su ne da ngay wane li nga xamante ni mooy monument Guédiawaye.
Waaw, c'est normal.
Tey ñaari doomu Guédiawaye war cee laale.
Waaw.
Ma nuyu la laataa ñuy ñëw ci yoon.
Waaw, maa ngi lay fay di la ziar bu wér. Waa Sénégal Buzz.
Ak Univers Info.
Univers Oxo.
Univers.
Univers lan nga wax?
Univers Info.
Univers Info, Univers Info. Voilà, vraiment ñu kontaan ci teew fii. Ndax nit ku ne amul lu fi nga dëkk, nit ku ne amul lu sa gox. Sunu doom, sunu jarbaat, muy kan? Kii nu mu tudd, kii?
Bou Siteu.
Bou Siteu war a jongante, ñu ñëw, il faut soutenir ko. Ngaaka Blindé, sunu doom, sunu rakk, sunu jarbaat, doomu Géejawaay. Vraiment war a jongante moom it, ñu ñëw soutenir ko. Man su ma ñëwee mel na Géejawaay gépp ñëw na. Ndax damaa ñëw léegi, ah, gis Bombardier ñëw, mu ñëw di soutenir waa Mbour yi. Comprendre nga? Ay 2-0 ay yooyu, waaye tey ñi ñibbee du neex de.
Nga ne?
Maa la ko mbii mi.
Mais tey waa Mbour yi, Bombardier moo leen indi.
Moo leen indi, waaye man maa indi Ngaaka Blindé. Maa ko indi.
Revanche Balla Gaye Bombardier tey moo amaat.
Ma ne maa indi Ngaaka Blindé. Duñ jógee ba Mbour ñëw ba fii di yóbbu ndam li, du am.
Mais waa Mbour dañoo teel a gagné waa Guédiawaye ci mobilisation. Gis nga salle bi nu mu mel.
Non, c'est pas vrai. Xoole waa gi, ñii ñëpp Géejawaay la. Xoole lii lépp. Lii lépp Géejawaay, lii lépp Géejawaay la ba fii. Del wax dëgg. Del àtte dëgg.
Mais buñ nee waa Mbour, waa Mbour yee ëpp ci salle bi.
Dëgg, del àtte, ëpp ñu ci salle, ëpp ñu fi de, ëpp ñu.
Guédiawaye am ministre des sports fi mel ni.
Lii lépp Géejawaay la, lii lépp Géejawaay la. Lii lépp, lii lépp, xool, lii lépp Géejawaay la, lii lépp Géejawaay la. Mi ngi ne lii lépp Géejawaay. Yow booy seytaane nga rek.
Mais man li ma fi gis bëriwul de.
Yow Dimbali ma, Mbuur Géejawaay ngi nii, Mbuur a ngi ne, Mbuur lii lay indi tribune be. Waaw, Géejawaay, lii lépp Géejawaay la.
Konte naa kaar yi. Guédiawaye li fa jógee ay 18 car la, Mbour ay 60 et quelques.
Xamoo ci dara, xamoo ci dara, xamoo ci dara. Atteel dëgg waay, del atte dëgg. Waaw, di ñaanal Ngaaka daal, King Baba. Waaw, ndam li des fii Ndakaaru Njaay.
Laurent Ndiago nee na ci foi lay dóor Bou Siteu.
Mooy borom Dakar. Ci lan?
Ci foi.
Foi amul de, loolu amul de. Xeex la, waaye foofu amul de.
Am na.
Bu ndaanaan la, bu champion la, wóolu naa ko, maa ko yar. Yoo, ndaanaan la, champion la. Bu maa ko yar, ndaanaan la, champion la. Champion la, bu ndaanaan la.
Sa combat bi gars yi ngi koy xaar de.
Waaw, Fri Fafa mi ngi ci, moo ciy wax ak man léegi léegi.
Yaa Tapha Tine ah.
Non, waxul loolu de, waxul loolu, non, yow.
Doomu daangu.
Bëriwu maa ak moom. Xeexu maa ak bu doomu daangu.
Lu tax?
Damaa xeexul ak moom.
Mais fii ay millions la ñuy fay.
Waaw, xam naa ne ay millions la ñuy fay, waaye nan ma boole kenn ku gën a yema may. Man naa bëreeg booy yi.
Lu tax?
Dama bëriwul ak ñoom, dama xeexul ak ñoom.
Yaa leen mën wala ñoo Ousmane Diop benn bu caare.
Ousmane Diop, Ousmane Diop. Waaw, moom laa soxla.
Liiru, bàyyi li nga def nag.
Ousmane Diop lan may jox, ma riim ak moom.
Fii nii.
Fii ma riim ak moom.
Wulli.
Waaw, ba tey.
Non.
Lan la?
Loolu Balla Gaye du ko nangu.
Barke Rasul.
Loolu Balla du ko nangu.
Woo, wulli la nan ma ci élément bi, man maa la ko wax, man maa ko wax. Man maa ko wax, nan ma ko jox ci élément ci rim bi. Amul déet, dimbali ma nga ama déet. Waaye dimbali ma ay xarit, xaritoo ma loolu. Man damay wut xaalis.
Ndax fàttaliku nga li xamoon Gambie?
Lan moo am Gambie, lan moo xewoon? Pare lamb la woon te pare wu ma woon, damaa pare wu woon sax. Ñu ajuma laa jël avance bi, dem samedi, bëri dimanche.
Sérieux?
Waaw, te lamb la. Ma gagné ko bopp avertissement, victoire noo ko amee baax na. Waaw way.
Amul loolu de.
Fii amul, bi yëq la rek, xeex la rek, xeexu mbedd la fii.
Dañoo door tapis bi de ñu soogay
lépp waaw. Waaw.
Mais tamit du ma toog ak yow te du ñu wax ci geste bu rafet bi nga xamante ne démb Sénégal yëpp seen xol daf cee sedd.
Waaw.
Muy booloo bi nga xamante ne booloo waat na ko ci diggante Ama ak Balla Gaye. Ba nga gisee image yi, nu mu la def?
Dama cee kontaan, xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, nee naa la saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Koo ci toogal mu ne kii ne soo toogee kii, kii ne sama rakk la, nga toog kii mu kii ne sama mag la. Kon nag foofu dara amu fa, xëy na ñàkk déggante rek moo war a amoon. Ak saytaane rek, waaye ñoom ñaar ñoo bokk seen Casamance, ñoo bokk seen Guinée Bissau, ñoo bokk seen Farabara. Loolu mooy àdduna, àdduna amul solo. Yàlla na jàmm yàgg. Diggante Balla Gaye ak Ama Baldé benn la.
Li nga xamante ni xëy na mooy distance bu ñu jëlante woon.
Waaw.
Wanewaat ni booloo mooy doole.
Dëgg la.
Ndax séparation bi ku ne am nga ci lu la
Ñoom ñaar dañoo xamante. Ñoom ñaar dañoo xamante. Ama mooy Balla Gaye, Balla Gaye mooy Ama. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk Double Less la woon at Falaye Baldé. Voilà, yàlla na jàmm sax seen diggante. Waaw, yàlla na jàmm sax, yàlla na continuer. Waaw, yàlla na Non, tubaarkàlla, xam nga nee naa la ñun Sénégal li ñu am dañ ko war a xam.
nga gisee sport bi fii Sénégal?
Tubaab bi jóge bitim réew ñëw organiser fi lu mel nii. Avant loolu làmb la njëkk a tëgg. Kon ñun Sénégal tubaarkàlla gàcce ngalaama. Ah, man ñu baax nañ fee ñaan tubaab bi dañuy jóge fii ñëw fi takk fi soxna am fi kër. Ah, am fi kër. Kon nag ñun li ñu am dañ ko war a téye. Nee naa xale yu jigéen yi nan toog seen peggu yaay yi. Waaw, xale yu jigéen nan toog seen peggu yaay yi. Ah, téye li nu yor. Téye li nu yor. Su boobaa tubaab bi su ñëwee fii Sénégal su leen bëggee takk, ah takk leen, waaye su ñëwee rek ñu ànd ak ñoom jàdd fii jaar fii jaar fii. Waaw, di part loolu baaxul. Day tax gars yi duñ la takk. Day tax duñ la takk. Nan téye li nu yor. Nan téye li nu yor. Waaw, bañ ko def connexion. Ndax fi mu ne suñu réew Sénégal dafa neex de. Sénégal dafa neex. Sénégal dafa neex. Sénégal dafa neex. Barke Sëñ Bamba, Sénégal dafa neex.
Xalaat nga buñ ko organisé Sénégal. Te li nga xamante dañ koy gis ci làmb ji.
Xool tubaab bi fi nekk yëpp, xool tubaab bi, xool tubaab bi fi nekk lépp.
Buñ ko organisé woon suñu biir ñun Sénégal, est-ce que dina yegg?
Ah, doy na waar de, wax dëgg yàlla doy na waar.
National ñu daan mbër ñu jël seen yëpp sànni.
Waaw.
Lii ak civilisation bi fi am.
Woy nice, organisation bi nice. Ku nu gagné nga dem ci njëkk ak teraanga, xam nga. Jàmm daal dafa neex. Sport dañuy xam ne sport la.
Supporteru mbëri lan lañ mën a jàng si lii?
Bari na, bari na, bari na, bari. Waa Guédiawaye tubaarkàlla li ñu def mobilisé bi dama cee kontaan. Ah, man su ma teewee teewal naa Guédiawaye gépp, teewal naa mbëru Guédiawaye gépp. Buy Balla Gaye ak ñoom Lac de Guiers ak ñoom Alioune Seye ak ñëpp, ñoom Gouye Gui ak ñëpp, xale yëpp laa teewal. Ndax Bombardier ni mu teewalee waa Mbour noonu laa teewalee waa Guédiawaye. Noonu laa teewalee waa Guédiawaye. Te dañ ko bëgg a gagné mu ànd ak ñoom, dañ ko bëgg a gagné mu ànd ak ñoom dem ñibbi.
Wax ji nga xamante ne waa waxoon nañ ko Baba Ndiaye.
Waaw.
Baba Ndiaye yaa kii digg Ndakaar.
Baba Ndiaye mooy borom Ndakaaru Ndiaye.
Non, nee nañ ko yaa day digg Ndakaar.
Astafurlah, eh booy dama la wax bul ma waxat loolu, kooku sama rakk la nga ne wax la bul ma waxat. Ndakaaru mooy borom Ndakaaru.
Waa Ahlu Brick ñoo ko.
Ñoom ñoo fi day tey laaboo ji Mbour. Ñoom ñoo fi, ñoom ñooy day Ndakaaru tey laaboo ji Mbuur.
Nga ni?
Waaw, ñoom ñoo fi day tey laaboo ji Mbuur. Baba Ndiaye yaay borom Ndakaaru Ndiaye.
Waa Ahlu Brick.
Ah?
Waa Ahlu Brick loo leen wayal?
Lu ma leen woyal? Nan laaboo ji Mbuur.
Kontaan naa lii.
Jërëjëf. Waaw.
Félicitations à vous. Allez, s'il vous plaît, messieurs, on a d'autres combattants, il est très tard. Merci de libérer le ring, s'il vous plaît.
Ah, peut-être.
Gars yi, kaay leen, s'il vous plaît. Laurent.
Xoolal Lirou Diane, Lirou Diane. Ndeysaan.
Avant le prochain combat, l'avant-dernière ceinture intercontinentale. Abba,
Waa Guédiawaye ak Lirou Diane.
Le projet d'artiste. On continue, gars yi, on est combat yu des, s'il vous plaît. Il y a d'autres combats, s'il vous plaît. Gars yi, am na yeneen combat te mu ngi guddi quand même.
Waaw.
Aliou ku si mel ni
Merci beaucoup, Laurent Ndiago.
Góor gi ku su Boy Niang.
Waaw.
Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Mais dañoo gis da ngaa indi doole, da ngaa indi doole ci combat bi.
Maanaam combat bi dama ko bàyyi moom muy liggéey, daa amoon, daa am combat le 17.
Waaw.
Muy liggéey yàlla loolu, man ma wàññi sa poids.
Waaw.
Bu ma tegal poids lu métti la may def. Gis nga ku ma encaissé te dama taxaw.
Waaw.
Kii dama ko gis gën a am fit.
Xanaa da ngaa def karaté?
Ah.
Da ngaa def karaté xanaa?
Damaa jaar kën fu, dama koy wax ñu bëri jàppee ko comédie. Man sama mag kën fu la woon, fan yii la dem Amérique. Sayer maa ngi koy nuyu bu baax.
Kii ndaanaan la, champion la, ndaanaan la, champion la.
Tàccu leen bu baax a baax a baax. Bou Siteu et Laurent Ndiago. Jaa ngeen jëf.
Bira Fall. Combat dans les règles du kickboxing en trois reprises de 2 minutes.
Ah, ça va, maa moom ba ñuy xamante yàgg na. Moom mi ngi dëkk Grand Médine. Waaw, bu baax. Nit bu baax la ndeysaan.
Lamb yóbbu ko daa bari jom barke Serigne Touba. Ada Fass mbër moo jàpp dee réew dóor ko ba mu dem bàq ya kenn du yow da nga am jom.
Fin de la première reprise. Boxeuse au centre. Soigneur dehors, s'il vous plaît. Deuxième reprise. Allez Dakar, on peut les applaudir bien fort pour ce super début de combat. Ndeye Khady Diallo et Cynthia.